Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, docteur. Am nañ mbégte ci teew ak yow bu baax a baax. Félicité leen aussi ci élection yi nga xam ne moom la ñu jógee ak ndam li nga xamante ne nii parti Pastef am na ko ci, nga doon ci kenn. Ma bàyyi la nga tàmbalee foofu say kàddu.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu Sénégalais yi wóoloo, ñu bokk ci parti Pastef, ñu jóge woon ci ay élection présidentielle nag ci Diomaye président 2024, ñu dem yëkkati suñu loxo, président sénégalais yi wóoluñu à 54,28 %, jël programme Bassirou Diomaye Faye ne moom daal la ñu bëgg ñu doxal. Ñu jóge foofu, ñu amoon assemblée nationale boo xam ne dafa diggu doomu woon. Liggéey ba commencé woon a jafe ci le président Bassirou Diomaye Faye ci programme bi nga xam ne moom la wax ak sénégalais yi, mu daal di koy tas ne daal sénégalais yi, yéen seetaan leen ñu leen doy, ngeen indiwaat leen, waaye nag sàkku naa ci yéen ngeen jox ma majorité pour que ma mun a liggéey sama programme. Ñu toftalee ko référentiel 2025 2050 bi nga xam ne wax na ci lu bëri loo xam ne dafay noppal sénégalais, xam naa dinañ ci dugg. Ah, bañ ko tasee nag, ñu dem Pastef nag, mandarga bu mu ciy dolli mooy moom dafa waxoon ne day demal boppam. Loolu xam naa ne histoire dina ko bind. Ndax bariwul parti politique buy ñëw rek ne moom mooy demal boppam. D'habitude lu doon am ay coalition moo doon am. Ba pare mu dëggal njabootam, ñi nga xam ne dañ leen a nàmpatal ci projet bi. Booy seet man mi nga xam ne coordonnateur départemental laa, ñu ne ma demal département Guinguinéo. Samba Dang mi nga xam ne mbir ki laa, ñu ne ko demal département Guinguinéo. Rocky Ndiaye Kaolack. Ku ne daal fa nga nekk, fa nga xam ne daal yow.
Ñun la dellul ci sa base.
Dellu sa base. Loolu ça veut dire que moom Ousmane, lu mu ci jublu mooy mu ngi créer ay leader au niveau local, pour que ñu jàppandal ñu am taxawaay ci projet bi wu ba pare saafonteeg ak ñi nga xam ne tam ñoom lañ ko bokkal ci dëkk ba. Beneen bi, bu ngeen seetloo tamit liste nationale bi, mu ñëw mu ne nag vraiment danaa ca boole képp kuy sénégalais, képp kuy citoyen, képp kuy nit, képp ku Yàlla sàkk booy seet ca ngay nit. Nga gis liste nationale bi mu jël doomu daara yi, cëral leen. Waaw, ndax ci lañ bokk.
Ci lañ bokk de.
Te liggéey booy seet ñu gën a xarañ wala ñu gën a taxawal patriotisme, booy seet ci doomu daara yi lay doon. Parce que ñoom moom Yàlla dafa def ci dañ leen a nàmpatal ci li nga xam ne moom mooy les vraies valeurs de la société, surtout bu Sénégal. Ñooñu baax na ñi ñëw assemblée nationale di am taxawaay bu mat sëkk.
Dëgg la.
Mu jël ci mu ne nag ñi nga xam ne nag dañu am cër bu wàññeeku ci ñoom, mooy ki nga xam ne tey jii dafa ay bëtam du gis. Boo seetloo Alamañ nga xam ne mu ngi jógee ba Maroc, moom aussi tamit dañ ko dugaloon ci liste yi. Boo seetloo Soxna Awa Seck dëkk Touba, moom aussi dañ ko dugaloon ci liste yi. Donc daal mu nekk liste boo xam ne daal dafa ne comme que dañu war a ne ay représentation du peuple la au niveau de l'Assemblée nationale, dañu bàyyi képp nga xam ne tey jii ci peuple bi nga bokk, nga dem nga représenté ñi nga war a représenté. Donc loolu tamit mandarga la bu am solo. Xëy na sax looloo tax ñu boole ko programme bi ñu am ak projet bi ñu am, moom moo tax sénégalais yi tànnaat ñu, joxaat ñu presque 54,90, mun naa wax 55 %. Loolu aussi tamit bokk na ci li nga xam ne tey jii war nañ ci taxaw, parce que bariwul woon. Ñu nga jël élection présidentielle, nga dem élection législative, ñu jox la pourcentage bi ni mel. D'abord da ngay gis ne pourcentage bi da doon wàcc. Loolu moom seetlu nañ ko ci. Mais
Kon gisu leen ne maanaam 130 députés yi lu tuuti la, waaye ay jéego bu rëy a rëy la.
Jéego bu rëy rëy la. Jéego bu rëy rëy la. Donc mun naa wax ne majorité dañ ko doon dégg, mais majorité absolue, pour la première fois nga dégg ko dëgg dëgg dëgg. Ndax président Abdoulaye Wade ba mu koy def boobu, opposition bi dafa boycotté woon législative, mu amoon fa plus de 130 députés, mais 130 députés yoo xam ne 41 listes la. Ah, loolu moom mun naa wax ne mu ngi doog a dugg ci histoire politique.
Très bien, loolu am na solo, am na solo lool ci ni nga ko waxee, ndax loolu dañuy fàttaliwaat tuuti ci yi nga xam ne moo fi jaaroon ci campagne beeg yi nga xam ne moo ci aju ba ñu agsi tey jii ci assemblée nationale. Yàlla dogal ngeen am majorité, ni nga ko waxee, absolue. Taxawal nañ bureau assemblée bi, yow la Yàlla dogal nga nekk premier vice président ci bureau assemblée nationale. Dinaa ci dellu si, waaye damaa bëgg rek ñu daal di sóobu ci waxtaan wi, ndax bërki démb bi ñuy taxawal, bi ñuy installé assemblée nationale bi, dafa am benn retard bu yàgg yàgg bu fa am. Te ñu doon wax rupture. Fan yëpp may dégg ñuy wax ne rupture lañ waxoon, mais respecté wuñ timing bi, heure bi, retard bi dafa bari. Lan moo waraloon retard boobu, honorable?
Xanaa balaa ma cee dugg sax, moo wax ne ba ñu demee ba Yàlla def nag ñu génnee résultat yi, ñun dañoo dem def séminaire.
Ah, def ngeen séminaire.
de Formation.
Waaw.
Ñu formé ñu, wax ñu nan la ñuy tëggee budget bi, wax ñu loi des finances ni muy mel, wax ñu règlement intérieur assemblée nationale ban taxawaay lañ ci war a am. Xam nga déjà foofu Ñu ngi jël suñu 130 bi ak ñi nga xam ne ñun amoon nañ expérience tuuti ci 2 ans yi weesu ci 14e législature pour jëm ko bokk. Loolu nag moom moo indi ñu waxtaan. Ah, président Ousmane Sonko tam ñëw ñaax ñu. Ne leen bu leen dem foofu mukk di nekk sama député. Ñu naan député Ousmane Sonko yi wala député Pastef yi. Na ngeen ko def ak seen aqulaay taala te ngeen nekk les députés du peuple. Loolu de moo doon jàngat bi foofu.
Loolu la leen wax.
Loolu de la ñu wax. Nee na na ngeen taxawal askan bi, bu leen delluwaat mukk ci askan bi di sëgg wala askan bi di am lu muy teg ci seen dodd. Te man tamit noonu laa ko jàngatee, dama ne président Ousmane Sonko moom deseelatul kenn dara. Ku gàcceel askan bi, mu ngi mel ni moom nga gàcceel sax daanaka. Ndax moom taxawaay bu mu am moom mote na sëkk. Ba ñu jógee foofu nag ñu dem. Ñu dem au niveau de l'Assemblée nationale nag, ñu war a former bureau. Ñun xam nga ban heure la ñu yegg si assemblée ñun député Pastef?
Waaw.
6 heures du matin.
6 heures du matin.
6 heures du matin, parce que dañu amoon benn waxtaanu biir bu ñu waroon am ak.
Da ngeen a dese woon kon séminaire ba jeexul woon. Da ngeen a dese waatoon leneen.
Déedéet, séminaire bi, déedéet, séminaire bi moom jeexoon na. Séminaire bi jàng la woon, formation la woon.
Da ngeen a dese waatoon ay waxtaan.
Waxtaan bi desoon rek mooy Waxtaan bi desoon rek mooy comme ni ñu koy faral di defee ñun waa PASTEF.
Wala boobu consensus la woon pour kan moo war a nekk président.
Bu ñu demee ba wax dëgg yàlla, bu ngeen seetloo ci liste député yi, dañoo waxoon département bu nekk demal nga tànn. Bu ngeen jubóowul, indi leen ca kaw ñu tànn. Loolu moom wàccuñ ko ba tey. Ndax président Bassirou Diomaye Faye tam noonu la demee woon. Bu ngeen seetloo, candidat Pastef yu bari woon nañ. El Malick candidat la woon ci présidentielle yi. Birame Souleye candidat la woon. Mais ba ñu waxee, dañ ne ko daal yow yaay kilifa gi. Te nit mun la jiital bari di la faqatal. Yow seetal li nga xam ne war na mën a doy sa xel. Bu ko defee ñun ñu ànd ceeg yow. Parce que tam au delà discipline de parti war am. La même chose lañ defaat keroog. Dafa ñëw ne ñu ah, dinaa def choix. Waaye da ngeen xam ne choix yi yombut tam. Waaye nag foog ñu choisir. Ndax il faut ñu am ñu toog nekk ci bureau beeg yooyu.
Loolu kañ la leen ko wax? Ci bis bi ngeen doon installé ci suba si.
Loolu ci bis bi, mais nag ci ay 7 heures du matin daanaka, presque 7 heures, 7 heures, 8 heures yooyu lañ ko def.
Waaw, mu ne leen danaa def choix.
Danaa def choix. Ca kanam danaa leen dinañ dañ leen ko wax. Daanaka sax buggul sax mu génn ba journaliste yi di ci joteeg yooyu, waaye da doon wax ne daal da ngeen ca jot daal. Waaw, léegi nag ñu d'accord ci.
Yéen ñëpp ngeen d'accord ci. Ok.
Ñëpp dem ne ñu jublu nag ci liggéey bi. Am na benn retard boo xam ne nag dépendre ci ñun, mais ñun organiser wuñ. Ñun assemblée tegewul woon suñu loxo ba ñu ne ñun ñoo war a créer rupture. Assemblée mu ngi ci woon loxo administration, passation de service dafa war a am. Président assemblée bi fa nekkoon moo fa nekkaat ba tey, kon kooku moo war a organiser. Donc amoon na retard administratif. Daanaka sax xaw a seetaan la. Ndax léegi dañ ko bàyyi administration.
Kon da ngeen a jàpp ni loolu sabotage la woon.
Waaw, ñoom ci lañ dëkk.
Ah bon?
Ñoom ci lañ dëkk. Ñoom kay 14e législative lu ñu dund ak ñoom.
Yéen retardu keroog bi ñu leen koy jiiñ ne rupture la, affaire bi waroon naa gaaw, yéen it ngeen koy jiiñ ñee.
Danaa yegsi ci lu gën a xóot sax ci loolu.
Ayca ayca.
Bu ñu jógee foofu, retard administratif moom bañ demee ba régler ko, mooy xam nga normalement parce que bu ñu ñëwee Assemblée nationale, on a une administration. Au-delà des députés, am na ñoo xam ne ñoom ñooy gérer administration Assemblée nationale. Normalement bu ñu yegsee tak ku ne parti bu nekk war nañ la jox sa liste député nga téye, nga teg, nga xam mu nekk ay tableau yoo xam ne secrétaire dañ la koy génneel nga teg. Mais loolu yëpp liggéey boobu sax ñu ñoo ko doon defal suñu bopp ci biir pour que nit ñi mën a signer, parce que groupe parlementaire la ñu war a njëkk a teg. Bu ñu tegee groupe parlementaire yi ba pare, ba ñu xam ne groupe parlementaire yi ñaata député la am, comme ñun Pastef amoon nañ 130 députés, war a tànn suñu président groupe parlementaire, war a tànn vice président bi. Loolu mooy féete côté. Léegi ñooñu, ñaar ñooñu wala le président du groupe parlementaire mooy dem nag waxtaane kan mooy suñu candidat ñun pour la présidence. Loolu lañ nekkee woon def ba pare nag. Bu ñu jógee foofu nag léegi pour tànn les vice présidents, les secrétaires élus ak questeurs yi, loolu aussi tam ab waxtaan la, parce que boobu proposition la. Président Assemblée nationale rek la ñuy ñëw, ku ne bu amee candidat nga am candidat. Xam na sañuñu si 30 30 30 30 députés, ñoom sañu woon am candidat foofu. Donc benn candidat rek moo amoon, moo proposé woon. Loolu nekkul woon problème. Waaye li nekkoon problème mooy dañoo war a respecter parité ci li des à part le président.
Mooy. Waaw, mooy ci composition wu bureau bi.
Waaw, ci composition bureau bi.
Waaw.
Vice président bi, boo jëlee góor, jigéen nga ciy teg. Boo jëlee jigéen, góor nga ciy teg. Ñoom nag ñun góor moo mujjee ci suñu ñu war a tànn, parce que comme que ñu ñooy majorité, ci coefficient lañ koy calculer. Ñun sept vice présidents yëpp ñun ñoo ko war a jël. Léegi nag ñun góor, septième bi góor la. Ñu ne leen léegi comme yéen a desee huitième bi, ñëw leen ngeen indi seen jigéen. Ñu lànk. Ñu lànk nag. Léegi nag nee nañ dañuy waxtaan, dañoo bëgg, waaw, ñaan nañ njekk ak ñu ñaan njekk lu lee waxtaan bi yëpp ci kaw.
Après ngeen foqarte ko ci ñoom.
Ayib may na leen ko. Ayib na leen def leen li nga xam ne moom la suñu loi organique wax. Ñun mënuñ fi nekk di maye ka teg. Dañ doon ñaan njekk sax pour que ñun ñu rocc góor pour que ñu dugal jigéen, te loolu du mën a ne. Ñun dañoo waxtaan ba teg Teg nañ ba pare, ñoom ñoo war a indi. Ñoom te ñoom ñàkkuñu jigéen.
Ah, kon dem Dem nañ ba di leen ñaan Yéen ngeen.
Ba di ñaan. Ba di ñaan pour que Waaw, pour ñun jigéen mujj Mu ñu góor.
ngeen fexe yéen jigéen mujj foofu. ñoom ñu mën a indi góor.
Ah, Farba Ngom tamit day teg ay loi am. Danaan maa gagné sama département. Ñi ci bëri ci yéen ci liste nationale bi, man sama département, li ma gagné sama département moo leen indi. Xam naa sañ-sañ boobu la leen tegal.
Mais dégg naa Farba ne ñoom loolu affaire principe la woon, maanaam dañoo yéen da ngeen leen bëggoon a imposer, jaay leen doole, mel ne yéen a leen war a wax kii ñëw ak ki dul ñëw, góor la ak jigéen. Looloo tax ñoom it ñu taxaw fi ñu taxaw ba jël nañ loolu fi mu ne yóbbu nañ ko ci yoon.
Waaw, bu leen neexee am nañ droit moom. Moom kay loi yi moom, ñun moom loi yaa ngi fi, ñun ñu ngi leen di déglu ci loi, ndax ñun nekkoon na ak ñoom ci 14e législature bi. Ñoom dañ doon ñëw ne ñu ñoo am priorité tànn lu ñuy tànn, ñun ñu dem xool nu ñu ajusté tànn. Soxna Aïssa Touré.
Waaw.
Suñu première législature bu ñuy doog a ñëw, première session, moom moo nekkoon questeur. Ba coow amee entre ñun ak waa taxaw. Waa taxawu génn, xam nga suñuy député day wàññeeku.
Waaw.
Donc coefficient bi day wàññeeku. Mais ñoom dañoo lànk carré.
Ne moom du nekk questeur.
fexe ba du Fexe ba mu ñëwaat questeur, def seen i ajustement ba nga xam ne moom ñun duñ ko mën a choisir comme questeur.
Moom ngeen defaat questeur nii.
noonu lañ perte, moom lañ defaat questeur.
Ok.
Parce que dafa nekkoon di liggéey, def liggéey bu mucc ayib. Di leen saytu, bu leen xool, xam nga questeur moom mooy xool budget bi yëpp. Ñu fexe ba dindi ko fa. Il a loolu moo taxoon ñu jël soxna Aïssa Touré yóbbu ko huitième vice président. Waaw, léegi tey jii ñu ñëw situation bu mel noonu amaat, ñu am lu ñu bëgg a wax ak lu ñu bëgg a teg. Nañu respecté li loi yi wax.
D'accord, loolu moom ci jour boobu la. Ci retard yi ñëw nga ci biñ nekkee ci biir loolu li ko waral, mais retard bi ci commencé li nga xam ne mooy séance bi, ndax da ngeen a nekkoon di waxtaan booba am ay ñàkk a déggoo ci seen biir kan moo war a nekk président, wala tànninu El Malick da ngeen koo def consensus, wala lu ñu leen indil la rek? Am na sax ñu may dégg ñuy ruumandaat naan Jomaay dafa amoon candidat am, Sonko am candidat am, loolu moo bokkoon na ci li nga xam ne moo leen tax a yeex. Ndax loolu mën nga ñu koo leeral?
Sonko de mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ah, seen candidat El Malick la woon, ñun suñu candidat El Malick la woon.
Mais amutoon amu leen Waaw.
Te dinaa la wax benn affaire. Candidature El Malick, ñun député yi, ba ñu ubbee feuille bi ñu war a wote, ci li nga xamee ne El Malick la ñu bind.
Xamu leen ko woon yéen?
Man mii nekk premier vice président.
Waaw.
Ba ma ubbee liste bi laa xam ne man maay premier vice président.
Mais Ismaïla, yéen ban xeetu parti ngeen yor? Parti boo xam ne yéen du ngeen xam li xew, du ngeen xam dara, te noonu ngeen koy waxee yéen ñëpp a ci ànd far force.
Ah kay, xam Waaw.
Kenn amul droit bañ ci ànd.
Wallaay, loolu mooy doxal réew mi. Bu ñu fi nekkee di xëccoo di ko natt suñu bopp ñun, fu réew mi jëm?
Mais est-ce que lii du ma ci déggee kon luy dàq li nga wax ne Ousmane daf leen a wax ne bu ngeen demee nekk leen député réew mi te bañ a doon ay député am? Est-ce que bu jëlee projet de loi def ko ci enveloppe jox leen noonu itam, du ngeen dem wate ko sans ngeen joxe
Non, déedéet, ça n'a rien à voir. Xam nga lii nii tànneef la suñu biir naka la ñu war a liggéeyee. Waaye liggéey bi moom nee nañ moom amu ci sikki sàkk. Liggéey bi dañ koy liggéey, mais il faut savoir que ñun aussi tamit dañu am mission dans ce pays là. Mission bu claire, mission boo xam ne kuñ ko nattee suñu bopp rek dinañ juum. Ndax Yàlla dafa dogal tey jii ku ci jàmbaare jàmbaare ba taxaw ne man dama am légitimité, man dañ maa war a teg nangam, dañuy teg sa kanam ñi nga xam ne dañoo génn àdduna ci projet bi. Buñ tegee loolu sa kanam, yow moom da ngay toog jàpp sa jàpp.
Loolu ngeen di Noppiloo gaa yi daal.
Loo ca mën a def nag. Ñun moom loolu la ñuy noppaloo gars yi. Waaw, d'accord, wax dëgg Yàlla def nga ci loo mun. Waaye nag dafa am ñoo xam ne Yàlla def na génn nañ ci àdduna. Te ñooñu seen i parents ñu ngi toog, wóor na ma seen i njaboot gi sew ñu ngi toog. Kon ñooñu chaque fois dañ leen war a teg suñu kanam. Moo tax le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, da ngay gis ne ñoom seen i bureau, ñi nga xam ne Yàlla dafa def dañoo faatu ci projet bi, dañoo jël tableau bu mag teg ko seen i bureau pour ñu leen di fàttali.
Pour di xool ñooñu.
Loolu nag député bu nekk dalaa war. Képp koo xam ne da ngaa bokk Pastef itam dalaa war. À chaque fois boo demee ba jayeeku ne man am na lu ma mérité, nga delluwaat ginnaaw tuuti ne xam ne kat bu mu ko jar, ndax ñun liggéey la ñu sonal. Waaw, donc loolu moo tax ñun loolu duñu sonal.
Loolu am na solo, am na solo. Jërëjëf docteur Ismaïla Diallo, moom la ñu invité tey, di premier vice président ci Assemblée nationale, honorable député. Dafa mel ne itam ci bureau bi nga xamante ne moo composé donc vice président yi, am na ñuy wax ne foofu parité moo fa waroon am. Ñu tuddee ko ñoom gannaaw président Assemblée nationale góor la, premier donc vice président bi jigéen la waroon a doon au lieu que yow mii nga xam ne góor nga. Loolu loo ciy tontu?
Waaw, xam nga dafa am constitution bi moom lu mu wax c'est clair. Moom mooy institution publique yëpp dañu war a respecter parité. Waaye léegi institution bu nekk dafa am nu muy doxee ci biir assemblée bi. Comme par exemple Assemblée nationale, dañoo am ñoom it seen téere, mooy la loi organique, mooy le règlement intérieur. Sur l'article 13 ba article 14, moom mooy définir li nga xam ne moom moo war a dem ci wàllu ñu teg le président Assemblée nationale, mais également les membres du bureau, mooy vice président yi, secrétaire élu yi ak questeur bi. Daanaka dañoo ber Ni ñuy tànnee le président de l'Assemblée nationale, dañ koo ber.
Moom dafa beru.
Dafa beru.
Ok.
Bu doon dañ koo dajale def ko ci, xam nga, par exemple bu dee vice président yi ak secrétaire élu yi, dañ leen vice président yi dañ leen dajale ci benn liste, ñu voté ko. Mais bu dee kii bi, bu dee président bi, scrutin uninominal la, moom kese la ñuy tànn. Léegi nag dafa article bi dafa ne bu ñu tànnee président ba pare.
Ba pare.
Outre.
Waaw.
Outre le président. Maanaam bu ñu ko ci génnee moom, vice présidence yi, secrétaire élu yi ak questeur yi dañoo Parité.
Dañoo war a respecter parité bi. D'accord, bu jigéen jiitoo, góor a ciy topp. Bu góor jiitoo, jigéen a ciy topp.
Bu jigéen Waaw, loolu de lañ def ñun.
D'accord.
Loolu lañ def.
D'accord.
Dëgg yàlla, loi organique bi loolu la ñu wax. Ñun ñu ñëw def loolu.
Bi nga dajjee sa enveloppe, ngeen gis ne El Malick moom la kilifa yi choisir, mu war a doon président Assemblée nationale. Yow ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Amu ci benn yëg-yëg.
Ah, da ngaa jàpp ne mën na ko.
Wa El Malick mat na ko.
Jàpp nga ne mat na ko.
Wallahi mën na ko.
Ban yaakaar nga am ci moom? Ndax itam président Assemblée nationale day doon koo xam dañuy xaar ku tëddee njaaxaanaay, koo xamante ne ku yamale ñëpp lay doon, koo xamante ne itam ku am rigueur lay doon. Ndax yow loolu yaa ngi koy xaar ci El Malick?
Ba keroog ba mu ñëwee toog, man sax damaa bett. Ba mu ñëwee toog tàmbale.
Waaw.
Man am na sax lu ma bett ci moom. Parce que kat dañoo gisoon 14e législative, suñu président boobu moom ba mu duggee daa tiit.
Ah bon?
Waaye te gis naa El Malick mu ànd ak dal, ànd ak dal tey ba pare nag nekk en marge des lois. C'est-à-dire Waaw, di defantewul moom.
Commencé di defante. Commencé ñii di wax mu leen di bañ a faale, concentré wu ci liggéeyam.
Waaw, xam nga tam boo ne nit ki kaay def lii, ñaari yoon, ñetti yoon defoo ko, yow sas kaay def lii, may nañ la temps nga def ko. Kaay nga def ko, nga toog nga ne defoo, nga siisu. Ah, moom aussi tamit wax dëgg yàlla, il faut nag foofu nag mu wane nag nu mu toll. Ndax institution la représenté. Peuple bi la représenté. Moo tax mu jël décision ne kat bu ngeen tànnul, man dinaa wax ñu tànn. Looloo indi mu ne groupe parlementaire Pastef, ñëw leen ngeen tànn beneen vice président bu jigéen.
Léegi yow bi ngay nekk vice président, avant loolu waxtaanoon nañ ci ak yow ci loo yëg la, wala ni nga yëgee nekkuk El Malick rek noonu nga yëgee ne yow itam da ngay nekk vice président?
Man moom dañoo ubbi rek ma yëg, ma ne ah, man lañ def ci kaw, sant yàlla rek, alhamdulilah.
Mais yéen parti ngeen yor wala tariixa ngeen yor? Affaire bi lan la nii comme ça? Parce que doo man comprendre ma. Parce que lii itam dafa mel ne lu bees la ci politique. Da nga naan dégg ñuy xëccoo.
Moo tax yàlla di ñu suturaal nag. Boo gisee nii Pastef di comporté woo, moo tax yàlla di ñu suturaal. Dinaa la jox exemple. Man ba ñuy waxee ne dem leen ngeen choisir seen député au niveau du département de Guinguinéo, nekkuma woon man kese candidat bi de. Amoon na ñeneen ñu toftalu woon. Te pourtant nekkoon naa 14e législature.
Waaw.
Am taxawaay bu ma sëkk ba waa Guinguinéo xam ko, Sénégal xam ko. Mais ba ma demee di wut keneen daa bokk ci Pastef, yor carte Pastef, ne man aussi itam damaa bëgg. Nit ñi ma mënoon naa faa nekk naan woy man maa nekkoon fii député, yéen ak li ma def, déedéet. Dañoo dajale kayit yëpp, ñu waxtaan jubawuñ, ñu dajale kayit yëpp yóbbu ko ca kaw. Ñu tànn. Loolu lu mu indi rek mooy ñun jëluñu Pastef def ko problème mu nit. Teguñ ko ci nit. Ñun ñii ñëpp ay kilifa lañ am fu ñu nekkoon, mënoon fa nekk tedd fa. Waaye Pastef ñu jiital ci Ousmane Sonko daa am fu mu woo, fu mu ñu woo. Fu mu ñu woo foo xam ne boo seetloo yàlla def cee teg loxoom. Ndax ñun ba ñuy tàmbale amuñu woon doole. Waaye saa yi ñu jàkkaarloog nguur gi, yàlla defal ñu jàmm, yàlla suturaal ñu. Xëy na li nekk suñu xel ak lu nekk suñu xol mooy yéene gi. Moom la ñu yàlla di fayee ba ñu yegg si fi ñu yegg si. Ndax tey jii dañuy ñëw toog, yàlla may ñu lu ñu bëggoon ñun mooy toog ci réew mi, am lu ñu doxalee réew mi, ñu nekkaat ci yëfu nit. Yëfu nit moom am na. Ndax nit bu ne am na loo bëgg. Waaye ndax ñun ak fu réew mi toll, ak fu ñu Sénégalais yi jëlee ba indi ñu fi, war nañoo teg di attardé wu naan man nit ki nii laa war a doon, man nit ki nii laa toll. Loolu moom bés bu ñu ko defee rek, yàlla woon ñu boppam.
Dëgg la.
Kon man damay woowaat waa Pastef ñu gën a góorgóorlu ci yoon wi nga xam ne yoon wi tant que continue, bu ñu ci continuer 50 ans yi moom dana ma sëkk. Gis naa ne tam patriote yi nee nañ dañoo bëgg a marier seen biir. Loolu baax na pour 50 ans yi di ñëw. Xale yi buñ ci juddoo ñu mun di voter. Bu ko defee ñi nekk fi, ñu nekk fi, ñu nekk fi ba réew mi mel ni mu war a doon. Nga xam ne ay politique sax dootu sonal kenn.
Dëgg la.
Loolu moom maa ngi leen ciy ñaax bu baax a baax xale yi.
Am na solo.
Am na solo.
Am na solo lool. Am na lu ñuy tuddee trio magique boo xamante ne moo am président Diomaye Palais, président Ousmane Sonko primature, El Malick Ndiaye dem Assemblée nationale. Loolu di gars yi dañ naan ma sa gars yi sécuriser nañ procès bi nag, yow loolu noo ko gisee?
Loolu moom waaw, man loolu si d'accord.
Da ngeen a séddoo gâteau bi, dafa mel ne gars yi dañ koo pàccoo ah.
Non, loolu du séddoo gâteau, loolu moom li gars yi wax la, sécuriser le projet. Parce que ñun ñu nàmpatal ci projet bi la rek. Boo nattee Bassirou Diomaye Faye, ku xam projet bi la. Ku xam parti bi la. Boo jëlee El Malick, ku xam projet bi la, ku xam parti bi la, ku xam lu projet bi laaj la. Ah, boo jëlee daj dëpp gi nag, Ousmane Sonko nag moom. Macha
Daj dëpp nga ko tuddee.
Ah déet, xam nga tam Ousmane mun nañ ko wax loolu. Ndax kat moom waxul woon ne jox leen ma. Ma nekk ci bopp Pastef. Gaa yee ko jëli ne ko kaa nekk ci bopp Pastef, mu ne leen ah, dinaa nekk ci bopp Pastef, waaye nag da ngeen bàyyi ma doxalee ko ni nga xam ne man noonu laa ko bëggee. Ah, wax dëgg yàlla nag, ba mu demee moom mu nekk ci. Boobu ba tey ba ñu yegg si fii. Ah, daj dëpp la nag. Am na ci wàllu wu rëy de. Yàlla defal na ko lu mu defalut kenn de.
D'accord, am na solo, ñu ngi leen ciy xaar. Mu mel ne li ci des nag mooy xaar ngeen war a doxal. Wax nga ko léegi, bi ngeen tàmbalee léegi ci jamono yi, lu ngeen laaj askan wi jox nañ leen ko. Toog nag di leen déglu, mu war a des nag Assemblée nationale bii di ñëw, taxawaay boo xam ne war nañ koo xaar ci moom ci yu baree bari yoo xamante ne rôle la yu mu war a taxawee ci penc mi, ci liggéeyu Assemblée nationale, ci ay priorité yi nga xam ne moo ne ci kanam. Xam naa bu ma ko waxee, budget bi ngeen di jiital, waaye am na yeneen i loi, ay projet de loi yoo xamante ne naal ngeen ko, yenn yi tudd ngeen ko bi ngeen di campagne, yenn yi askan wi ngi ciy xaar ci yéen. Lan mooy li gën a jàmp ci seen kanam?
Waaw, li gën a jàmp nii mooy li nga xam ne tey jii ci conseil des ministres bi passé, président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am, maanaam teg nañ ko sur la table. Mooy projet de loi des finances rectificatif bu 2024. Xam nga tam, logique par logique, ñun ñoo fi nekkoon naan loi kii bi, projet bi, loi budget 2024 bi sincère. Ñun ñoo ko doon wax.
Yéen a ko doon wax.
Wax dëgg yàlla, ñoo ko doon wax ba wote wuñ ko. Waaw, loo wootewul woon nag, war nga ko rectifier. Parce que laal nañ ci ñun. Parce que moom lañ fi fekk.
Dëgg la.
Laal nañ ci, am na ay activités.
Yéen a ko jeexal kay daanaka.
Waaw, ñoo ko jeexal.
Mars ba léegi ci ngeen di doxal.
Donc loolu, comme que dañ ko doon laal, am lu ñu ci def, xëy na tax am sax lu ñu def ba recettes yi daal di yokk, am yeneen ak yeneen. Loolu foog ñu delluwaat assemblée leen ah, situation bi moo am. Kon foog ñu rectifier, defaraat. Parce que après day dugg ci archive yi ak yeneen ak yeneen. Kon loi des finances rectificative moom foo mu am. 2024. Bu loolu jàllee nag, ñu indi loi des finances 2025 bi nga xam ne nag moom moo ñuy permettre nag ñu renforcer enveloppe yi ci secteur bu ne, pour noppal Sénégal.
Renforcer enveloppe bi.
Ah waaw, baax na ci de. Foog ñu ambitieux. 6 000 milliards yi moom, nañu góorgóorlu ñu am ko. Parce que moom mooy prévision bi. Parce que joxoon nañ, xam nga tam ñoom lu ñu xañ Sénégalais yi mooy débat d'orientation budgétaire. Loolu taxoon lu bari xamuñu ko ci lu gouvernement Bassirou Diomaye Faye namoon pour Sénégalais yi. Parce que débat d'orientation budgétaire loolu lay njëriñ, parce que dañuy jox document de programmation budgétaire bi. Bu année boo xam ne dañ koy natt ci 2025 2029 boobu nag la ñu joxoon. Pour que ñu saytu ko, waxtaan. Ñun député yi ñu wax jafe-jafe askan wi, ñu dolli ko ci. Loolu ñoom ñu dem dàq ko. Loolu sax moom bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a wundu ñun ñu bëggoon ñu tas Assemblée nationale. Parce que booba dañoo xañ Sénégalais yi ñu waxal leen seen i jàmbat pour que ñu mun ko intégrer.
Lan lañ war a xaar ci budget bi ak itam li nga waxoon léegi ci référentiel bi nga xam ne indi ngeen ko, vision 2050 bi? Diggante bi dafa xaw a gàtt, parce que jàpp naa ne fi mu ne yéen a ngi njëkkante ak montre bi bu baax a baax. Yan changement lañ war a xaar ci li nga xamante ne ni mooy taxawaayu Assemblée nationale ci référentiel boobu?
Bon, boo ko lëkkaleeg référentiel bi, c'est très simple. Mooy référentiel bi dafa ne d'abord nit ki, parce que doomu réew mooy tabax réew. Waaye doom jooju nan la war a mel? Dañ ko war a toppatoo. Doom jooju dafa war a jàng, doom jooju dafa war a faju, doom jooju dafa war a am xam-xam bu ko mën a permettre moom aussi tamit mu am droit de propriété. C'est-à-dire mu mun a exprimer talent ci biir réew mi, ba mun a moom aussi bokk ci ñi nga xam ne ñoom développé Sénégal. Donc éducation, santé, formation professionnelle dina nekk yo taxawaay boo xam ne dañ ci am sëkk. Bu ñu jógee nag ci formation loolu yëpp, parce que souveraineté lañ wax. Te souveraineté pharmaceutique war naa am. Imagine ñun, man mii nga xam ne pharmacien laa, 80% yi médicaments yi nga xam ne tey jii ñoo ngi koy jaay ci pharmacie yi, dañ koy jéggaani.
Te mu am ay pharmaciens yi ñu formé, ñu ne ñoom leen industrie ngeen def, yéen da ngeen a war a am taxawaay industrie di defar ay garab yoo xam ne dañ koy naanee fii ci biir Sénégal. Loolu mënaguñ ko am ba tey.
D'accord.
Am na nag ay sénégalais yu jóg taxaw bu baax a baax a baax a baax. Te loolu gouvernement bi incha Allah dina ko bàyyi xel. Te wax na ne pare na pour accompagner leen ci ñu mun a samp industrie yooyu. Bu ko defee sénégalais yi mun a faju te duñu sonn, seen doole poste aussi tamit du sonn. Suñu jógee foofu, loolu moom mooy ñu renforcer capital humain bi. Fu ñu jógee foofu nag, ñun nag bay nag. Mbay mi dañ cee war a delluwaat bu baax.
Mbay mi.
Secteur primaire bi mooy mbay, mooy càmm, mooy napp. Ah, loolu am nañu taxawaay, te gis ngeen ministère de la pêche dernièrement taxawaay bu mu am, ñu saytuwaat licence yi, bàyyiwaat suñu géej gi mu nooyi. Loolu la ñuy wax jachère biologique, ba mu nooyi, ba jën yi mën a noyyi nag, ñun ñu fi ne ñu ciy napp. Suñ ko mënee yóbbu di ko jaay, ñu yóbbu ko jaay, liñ ci mën a lekk ñu toog ñu lekk ko fi, waaye dootuñ ko mën a bàyyi kenn. Wàllu mbay mi tam, suuf si bari na. Boo gisee ñu def ay agropole, huit agropole, ñu dem jël zone centre bi nga xam ne foofu la mbay wulee ñaay, mooy le bassin arachidier. Foofu moom dañ fay def ay agropole yoo xam ne bu ñu béyee ba pare, dina am loo xam ne lii bu ñu ko jaayee, lii dinañ ko transformer foofu, parce que moom moo gis Sonacos yi sax ñi ubbiwaat, ba Lyndiane bi ubbiwaat, c'est pour que vraiment diwlin gi ñu mun ko defaree fii, jëndee ko fii, parce que li doon am mooy dañuy béy, bu commercialisation jot ñu dugg ci marché bi def mbapat. Chinois yi jënd ko, te chinois yi bu ko jëndee da koy yóbbu. Su ko yóbboo, moom am na possibilité, parce que am na industrie, da koy transformer. Bu ko transformer, lu mu ci mën a def, moo xam diwlin la, moo xam chocolat la, bu ko dugalaatee ci réew mi, yow boo jaayee woon kilo 250, dana leer na potu chocolat bi dina la dikkee 1000 francs.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Dekkili émission nandite yi.